Téléspectateurs yu Sen TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax daleen ak jàmm seen émission Ndoumbelane. C'est donc reparti. Ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne moom mooy actualité semaine bi. Ñu fas yéene ko yebbi ak ñu ciy àndal saa su ne, mais également sunu ay gan. Tey nag ci plateau bi ñu am fi Khafor Touré, mu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Khafor, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, dalal ci plateau bi.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna Fatou Abdou, di nuyu téléspectateur ak téléspectatrice yu Sen TV yëpp yi ñuy seetaan, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu tamit ñi nga xam ne nii ñoom ñëpp di chroniqueur yi nga àndal ak invité bi ma seqal plateau bi, di leen nuyu yéen ñëpp, di sàkku rek di ñaan waxtaan bi amal solo ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ñuy seetaan.
Voilà, jaajëfal nañ la. Ñu dalal fi également Abou Diallo, mu bokk ci COS M23. Nuyu nañu la, dalal la ci plateau bi.
Soxna si, ñu ngi lay delloowaat nuyoo bi, di leen gërëm, di nuyu aussi téléspectateurs yi nga xam ni baaxoon nañu ci waxtu yu saa su ne di suivre Ndoumbelane, di nuyu aussi ñi ñu jàkkaar lool mooy Khafor, nuyu aussi seen chroniqueurs yi, di wax ni ñi nga xam ni taamoo nañu di ñu déglu, di leen déglu. Tey Yàlla dogal ñu ñëw fii, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba émission bi jeex ci jàmm ak salaam ak lu ay nopp gar mi mën a dégg.
Ñu waroon fi am également ki nga xam ne moom mooy Yakham Mbaye, DG Soleil, mais également mu bokk ci APR. Ginnaaw bi nga xam ne nag yëgal nañu ne dafa am malaise, moom moo tax kon mujjul yegsi ci li nga xam ne mooy plateau bi. Ñu di ko ñaanal ak tan woo xamante ne dina ko fekk fa mu tëdd. Ci plateau bi également ñu am fi les chroniqueurs, presque l'équipe est complète ni ñu koy waxee. Ñu am également ki nga xamante ne mooy Cheikh Omar Faye. Omar, nuyu nañ la, daal ci Ndoumbelane.
Maa ngi lay nuyu, Fatou Abdou, di nuyu sunu invité yi, di nuyu comme d'habitude Cheikh Omar, di nuyu professeur Sanoussi ak Pouy. Maa ngi lay ziar Pouy, sama xarit.
Ziar bu baax a baax.
Donc jërëjëf, jërëjëf. Donc maa ngi leen di ziar, di nuyu Sénégalais yëpp ak ñi nga xamante ne chaque vendredi ñu ngi toog seen petit écran di ñu xaar.
Ñu xaar ni nga ko waxee. Ibrahima Pouy moom tey mu ñëw gane si Ndoumbelane. Nuyu nañu Ibrahima.
Waaw Fatou Abdou, ñu ngi lay fay, di nuyu sama jëwriñ Rijal Cheikh Omar Faye, di nuyu Khafor Touré, di nuyu professeur Cheikh Omar Talla ak suñu jëwriñ ju tedd gi, di nuyu mbooleem koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel émission bi di Ndoumbelane, muy góor ak jigéen, di ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ñu fi wax muy luy jëriñ askan wi, lépp lu ñu wax ci njumte aussi ñu jàpp ne doomu aadama motul, lu ñu fi wax luy jëriñ askan bi aussi mu saawaan baawaan ci xel yeeg ci xol yi. Ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, yeggali si alhamdulillahi rabbil alamin.
Jaajëfal nañ la Ibrahima Pouy. Professeur Sanoussi Ba, nuyu nañu la.
Waaw, maa ngi lay fay, di sant ñi nga xam ne ñuy toog di ñu seetaan. Tey sama xel dafa dem ci ñaari doom aadama. Sama xel dafa dem d'abord ci le président Abdoulaye Wade, pay le 19 mars. Xam naa dina bett ñu bëri may sargal Abdoulaye Wade, mais ñi muy bett mooy ñi nga xam ne dañoo tàmm faralaate, mais tàmmuñ objectivité. Man faraluma kenn, objectivité la. Di saluer le grand intellectuel en lui, di saluer aussi ki nga xam ne moo ñu nourrir ci démocratie, war nañu réew kenn moomu ko, ku nekk da ngaa war a xeex pour bokk ci ba pare dundal ñu ko. Kooku rek laay saluer, saluer ma l'homme politique. Sama xel dem aussi ci Amadou Matar Mbow. Amadou Matar Mbow, ndeysaan, góor gu mag, ñëpp xam ko. Samedi lay am 100 ans. Ñiy ñaan Sénégal yi ñuy déglu yëpp nañ ko ñaanal, parce que dafa am ñoo xam ne nii ci àddina seen dund dafa am njëriñ. Di nuyu aussi sama jabar Khady Konté, moom mi nga xam ne mooy ñawal ay jëkkëram ay yëre yu rafet, nekk directrice su nekk école, nekk fële nu mu tudd Fadia, am affaire yu rafet, di ñawal ay jëkkëram. Et puis bu ñu demee ba ci biir dinañ joxe numéro téléphone am, parce que dama bëgg mu ñawal lu rafet nga sol ko.
Incha Allah, jaajëfal nañ la.
Madame Lo.
Jaajëfal nañ la professeur Sanoussi Ba. À côté de vous, Cheikh Oumar Talla, nuyu nañu la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñu ma bokkal plateau bi, nuyu téléspectateur Sen TV. Permets-moi rek ma jaale sama bopp, jaale Sénégal suma xarit, suma complice, suma papa Thione Seck. Bu nekkoon koo xam ni nit ku baax la, parce que man moom am naa ak moom relation yu particulier. Thione sax kuy wax si moom da ngay foog ni sa xarit la yow kese, mais nit ku am ngëm, nit ku am diine, nit ku oyof, nit koo xam ne aussi bercé na génération yu bëri. Et Yàlla def ajuma bi passé sax doon na seetaan Ndoumbelane. Et puis bokk na si ñi nga xamante ni sénégalais yi dañ ko naw ci dëggoom, mais surtout parolier bi mu nekk tey, bind na bàyyi fi, woy na bàyyi fi, et ay woyam.
Daanaka muur na àddunaam yëpp, parce que àddunaa ngi ni demal maa ngi ñëw, te Papa Thione dem na, woyal nañu fi, bàyyil ñu fi. Donc ma koy jaale Sénégal yëpp. C'est un patrimoine culturel et leçon la, leçon de vie la, parce que juste avant muy gaañu, yoon bi nga xamante ni tegoon nañ ko ci kawam, ñu seetal ko 12 jours avant et mu tàggoo. Donc ma koy jaale njabootam, di ko jaale soxnaam Kiné, di ko jaale njabootam, Bougane ci la bokk, di ko jaale Wally Seck mi mu fi bàyyi, mais surtout particulièrement Papis Sané bi nga xamante ni doom la ci moom. Donc daal Sénégal ñàkk nañ koo xam ni patrimoine la, et génération yi fi nekk nañuy roy ci ñoom, parce que li mu doon wax, woy su diglewul yeetewul ay naxaate la. Et tey woyam dina fi jóge, dina fi des ci ay génération, te marqué na fi empreinte. Donc di ko jaale sama bopp, jaale ko Sénégal yëpp.
Jaajëfal nañu la. Donc dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy thème bi. Thème bu njëkk bi nag, li ñu ciy waxtaanee rek mooy mbiru Sweet Beauté, Adji Sarr qui défie Ousmane Sonko ci dernière sortie bi nga xam ne def na ko. Ñu njëkkee ci yow Khafor. Adji Sarr mi nga xamante ne gis nañu mu génn, mu mel ne beneen rebondissement mbiru Ousmane Sonko Adji Sarr amaat na ko, mais mu génn jamono joo xamante ne ñu ngi wax dal, jamono joo xamante ne ñu ngi dem di wax décrispation ci li nga xamante ne moom moo amoon ci manifestation yu jur ay nit yu ñàkk seen bakkan, arrestation yoo xam ne dégg nañ ci sax xalif général des mourides dugal ci koppar gu toll ci 50 million jagleel ko njabootu ñi nga xamante ne ñoom ñoo faatu. Est-ce que jamono jooju la ñu doon xaar tey ñu ñëw indiwaat li nga xamante ne moom mooy mbir mi, tegaat ko sur la place publique?
Waaw, maa ngi lay remercier ci question bi. Di mbir moomu, man li ma ciy wax du bari. Dama jàpp ni réew mi fi mu toll ak xew-xew yi fi am yëpp ak xew-xew yi ñu génn fan yi, am na lu am solo trop loo xam ne nii moo ñu war a yëgteel, mooy li nga wax jàmm ci réew mi, li nga wax stabilité réew mi ak li nga ëllëgu réew mi. Affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Ñaari nit la yoo xam ne nii jàpp nañ ni ñoom ñaar kese ak Yàlla ñoo xam lu leen boole. Mbir mi nag yegg na ci yoon, mu ngi ci cabinet d'instruction juge. Dégg nañ ñaar ñi ko séq fi mu toll nii, ku ci nekk jox na sa version pour l'opinion. La ca des, ci réew état de droit la ñu nekk, ñoom ñaar ñoo tolloo dignité ci yoon. Dégg nañ li Ousmane Sonko wax, dégg nañ li xale bu jigéen bi di Adji Sarr wax. Du ñun ñoo ko war a trancher. Su ku nekk boo waxalee sa Yàlla ak sa aqulaay taala, parce que bu ñuy wax mbir, ku nekk da ngay wax ak Yàlla ak aqulaay taala. Yàlla ak aqulaay taala mooy ñoom ñaar kese ak Yàlla ñoo xam li ci am ak li ci amul. Li ci des nag, kenn rek moo mën a setal wala moo mën a taqal nit ci tuuma, muy yoon. Mbir maa ngi ci yoon, nañ ko bàyyi yoon doxal liggéeyam.
Yaa ngi wax ne mbir maa ngi ci yoon, mais son avocat ci yéen la bokk ba bokk li nga xamante ne moom la wane, muy coalition Benno Bokk Yaakaar, muy maître El Hadj Diouf bu taxaw ci wetam ci dossier boo xam ne wax nga ko sànq. Mi.